Yeah, salaam sama gars yi, salaam la mifa. Comme nu mu nekk waxee woon, c'est votre frère Mbarxane, vous êtes dans Armen Show. Comme d'habitude, nu mu nekk waxee woon, tey ñu ñëw ak suñu premier numéro, indi leen ay artistes yoo xam ne doonatul ñu ñuy présente ci zone nord, doonatul aussi ñi ñuy présente pratiquement ici à Podor, parce que sañ naa ne rabu Dóor Po bu demee ba toll fi mu toll fii, ñoo am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Ce soir, je vais vous présenter Diplomax.
Mbaɗe kelle ngara ñoo ko jëlee fu sori ba fii, mbaɗe kelle ngara.
Ok, avant ñuy jàll ci jaar-jaaru Diplomax ak lu fi jot a def ak projet yi du genre, di ñuy ñëw déjà toj tur Diplomax. Qu'est-ce que ça signifie? Parce que tur bi rek mooy déterminer groupe bi du genre, ku nekk ak sa interprétation. Mais pour ñun Diplomax, y a diplôme, y a max. Diplôme maanaam ku jàng ba am lijaas, max c'est quelque chose de large. Donc buñ ko indee ci contexte hip hop bi, Diplomax ça veut tout simplement dire xam-xam bu yaatu. Te xam-xam bu yaatu boobu aussi daa ci xam dara ci kanam tuuti. Ñi ñëw Diplomax, particularité am, Diplomax est composé de trois grands artistes, MD la, Vito ak Pio bi. Bu ñu ñëwee ci MD, MD musicalement parlant, ce gars il est fort, il a une voix extraordinaire, il a une voix de ouf, te macha Allah dafa mën waaye, dafa mën waaye. Chapeau à toi mon frère. Te ku dugg ci domaine am aussi da lay cravacher. Waaw, ku ñemee na gaañ sama gars yi, voilà, doo wax Mbarxaan waxuma ko woon. Ok, bu ñu jógee ci cadre jógee boobu noonu, ñu ñëw ci Vito ak MD. Pratiquement boo xoolee ñoom ñaar ñëpp seen écriture yi day doog, day neex, day tàng, day xaar. Mais lu leen différencier tuuti, boo xoolee Vito moom à chaque fois écriture am dafay xóot, day bëgg à chaque fois kii di ko déglu dox, voilà, gaan bi fu mu bëgg waxee kay, gaan bi lan la bëgg wax, du genre affaire yooyu noonu muy sonal maayinam. Boo ñëwee ci cadre Pio bi, Pio bi moom aussi écriture am comme nu mu nekk waxee, mais la seule différence moom ak Vito mooy que moom à chaque fois il prend référence à des leaders. Moom à chaque fois il incarne ça, moom c'est un leader. Bañ ba bañ dalay wax ci groupe leader yi la bokk. Moom crack la, crack la, voilà, crack la, doonul koo xam ne nii pousse jàll la déjà, yéen a gën a xam. Bu ñu jógee foofu ñu ñëw Diplomax, jaar-jaar Diplomax.
Mbaɗe kelle ngara ñoo ko jëlee fu sori ba fii, mbaɗe kelle ngara.
Diplomax bu ñu delloo ci ay at ci gannaaw, bon, avant groupe bi di formé wu, kii liñ xamee woon rap ak waaye MD moo doon yéeg scène, moom lañ gënoon ràññee ci kaw scène bi. Dem ba benn instant ci solo les deux gars rejoindre groupe bi, après ñu formé li nga xam ne mooy Diplomax. Je sais pas comment ils ont fait ba créer groupe bi, mais ça a fait quelque chose. Xam nga dafa toog ñëpp apprécier groupe bi. Après je pense que si on aura l'occasion de les inviter, ñoom daañu si gën a leeral, parce que def nañ fi ay jéego, macha Allah. Ñu ñëw Diplomax de 2013 à 2017. Boo xoolee rabu Dóor Po xawoon na low tuuti, xawoon na low. Lu tax moo xawoon na low? Parce que rap bi nu mu mel jam juñ toll nii ak boobu noonu doonu doon benn. Ñoom seen génération di ñëw fekk rap bi, bon, ñu ko yoree ñi mooy loolu. Jamono jii ne jeune talent yi dañuy fële fu nekk, gars yi ku nekk ku nekk ngay gis tey jeune talent ngay jóg gis tey mu jóg, xam nga cuqu mag gars yi, xam nga gars yi gësam rek rap bi neex laa lay tegal nii, tu vois. Bon, aussi ñoom ñu am ci part responsabilité, comme nu mu nekk waxee dès le début, tu vois. Ñoom ils sont dit que comme que rap bi dem na ba toll fii, pourquoi pas duñ ko décentraliser, yóbbu ko foo xam ne rap bi fa la gën a centré, mooy Dakar. Rap bi foofu la, foofu mooy këram du genre. Ñu wax voilà, léegi du ñuy représenter zone nord, génne rap bi yóbbu ko Dakar, représenter waa zone nord. Bon, ils l'ont fait, ñu yóbbu rap bi Dakar, génne seen premier titre, ñu tuddee ko Mbaden Kella Ngara. Mbaden Kella Ngara nag boo ko déggee, maanaam à chaque fois ñoom di boo xoolee ci biir clip bi da ngay gis ñuy refléter bon ñu valeur culturelle, foofu la ñuy refléter ci biir clip bi. Bon, avant ñi ciy toj, ñi dugg ci clip bu baax, dama leen may ngeen seetaan clip bi, après ñu desuwaat. Yes I.
Zoom on the beat.
Ah bitch nigga, man ngay jéem a clash sul sa carrière du dara ci man, dégaaw mel ni flash ci microphone du ma ci leble, tey nga fay ma cash ni man ak yow waruñu laale ni sa far ak caas. Yow sama single bi nga dégg rek mooy daw sa biir, laata album bi ngi ñëw moo lay caw sa xiir. Man dama teew rek ngeen di jafte mel ni jigéen biir rap game bi nangu ma ko bokk mel ni gel bu fiir. Ñoo mënuñ ci man tous et pourtant takku ma sax téere te maa ngi koy teg ci benn bit ci def rhyme yéeme. Bu dee mën rap képp bit boy fi la raay bi téene flow yi may bage ngeen di buuju daajal bante ceene. Man dama rap ba jëkki am benn gellu rap criminel ci rap, may rap sa gel di daanu rap te microphone di ko check mel ni doomu rap. Gëm naa ni man même su ma deewoon maa fi jékkil rap.
Ni nga juumal ba ñu tasee mag yow face à face, nga gis lu yéeme mel ni nilaar bu jël pee seen classe. Ku ma ci tee ba bàyyi réer ne aatu doo ko gisaat. Naan sa deret ma gën a toog di naan kaasu bisaab. Dooma yem nga taxaw si seen ne ma xamoo dara. May révolutionnaire bu gradé Thomas Sankara. Xeexal gém bi Tupac Biggie def ni Che Guevara. Ñoo ko jëlee fu sori ba fii mba de kelle ngara. Hey hey ngare ngare mba de kelle ngara. Ñoo ko jëlee fu sori ba fii mba de kelle ngara.
Yes ay sama gars yi, ñoo ko seetaanandoo clip bi, gis ngeen nu mu demee. Pourtant Ego Trip la, mais boo xoolee techniquement, ils ont pu def loo xam ne nii tey da ngay gis seen tempo, da ngay boo seetaan kii da nga xam ne carrément ces gens là il vient de Fouta. Xam nga, ça ne veut pas dire que Ego Trip à chaque fois dafa war a doon lu sale wala lu tàng, lu hardcore. Et techniquement man chapeau à vous frère, wallahi gars yi dégg nañu message bi te franchement parler ku ko seetaan da nga xam ne carrément booy yi ils sont forts. Bu ñu jógee foofu, xam nga, gars yi génnee benn mixtape ñu tuddee ko Nordiste, comme li mooy wax sànq, représente fu ñu jógee. Booy ils sont fiers d'être des Foutanké, ils sont fiers aussi ñu représente zone nord bi. Ñu génnee mixtape boobu tuddee ko Nordiste. Nordiste nag boo xoolee y a différentes couleurs, y a différentes aussi des styles de musique, tu vois. Ok, am na ay éco thème, am na éco trip, am na lépp ci biir boo xoolee ci biir mixtape boobu noonu. Mais man dafa am ñaari sound yoo xam ne ñoom gën a marqué, te ñaari sound yooyu laa leen fas may tey. Avant ñuy dugg ci loolu, dem leen di may 4D bi ñu déglu ko, après ñu dellu ci waat.
Ak man laa yóbbu hôpital, kuy tante chance yegg si ci man jëndi ordonnance. Dama lay gaari ni oto bu daw ba panne essence. Youssou Ndour ak Baaba Maal lu ñuy def laay def. Joobuma pour benn rappeur billet tentaw laay wër. Ñoo ngi avorté ay son, man ma koy def ni kuy nef. Nordiste baa ngi ñëw ay tasaare la ba seen biir kër. Ay disque d'or, ay disque diamant, ay disque platine lay wër. Ay disque d'or, ay disque d'or, ay disque diamant, ay disque platine lay wër, ay disque d'or.
Ok, ba tey ñu nekk ci biir mixtape bi. Ci biir mixtape boo xoolee ñaari sound yu mu leen doon wax sànq rek. Bon, comme que may naa leen 4D bi ngeen déglu ba pare, léegi dama leen may beneen sound boo xam ne moom la ñuy clip récemment, ñu tuddee ko Jéem. Jéem aussi son bon titre bu ma marqué, titre boo xam ne nii voilà, ku ko dégg yow da ngay jóg si sa bopp. Ñu seetaan ko après ñëwaat.
Xam ki nga doon, sa gëm-gëm doon sa góor. Doxal ba siit, bul ma sa tiit, xoj bu daagul di nañu dëgg tànk hippi bët yaatal sama xër. Dina tàkk jóg xam lu jot, dina dox ba faat. Maa ngi jéem bëgg a dem sama yoon gën a weet, gën a jéem mën a dem, gisuma kenn sama wet. Est-ce que li ma bëgg moom dina ma sa sotti? Est-ce que fi ma jëm man na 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 naa fa ma sa eggi? Maa ngi jéem di jéem bëgg a dem, ase ñoo ngi jéem di jéem mën a dem. Maa ngi jéem di jéem bëgg a dem, ase ñoo ngi jéem di jéem mën a dem.
Ok sama gars yi, ñoo gis ndoo affaire bi, gis ngeen leen doon wax ci MD, il a une belle voix, il a une voix extraordinaire, ñoo ko dégloo. Mais à chaque fois ci sound boobu noonu dafa am lu ma frappé, muy entrée Vito. Dam leen koy may après ñu dellu si waat.
Asay ñoo ngi jéem di jéem mën a dem.
Yàllaay joxe ndekki, dépense falte musul anti ma samay nelaw musul doy ni may bidante. Ñu dañu juddu rek libre balaa 18 ans. Papa Talla ndaw dépense musul am suñ temps. Ñu mbedd def ñu yaar gàlle da doon xaar ñu maag. Suñu añee mu ngi ñuy fekkaat chaque jour bopp koñ ba. Gàlle añ de rees ndekki dañ koy lijjanti. Ñaan ferte lang car rapide ba siis njàpp. Argent de poche musul nekk li ma ees jàpp. Pourtant dem ko rayante ba diplôme sama poche. Man kese sama yoon, gëm-gëm sama tâche. Ku musul ñeme perte musul ñeme risqué. Ku ñeme dee doo ragal tëddi kasa mukk. Amee dëgg sa kaw comme si que pousse lañ fa. Yoon bi dina wét comme ni muy wéetee si biir cimetière. Man dinaa dee ci jéem ba moo ti jël si sama nafs.
Gis ngeen ah lu mu leen doon wax, booy bi ay mbindam dafa xóot, booy bi xalima bi waaw dafa dee ci loxoy gars yi, mooy loolu noonu comme ni ma ko waxee. Mais nag gars yi buñ jógee foofu ñu waxtaan suñ biir quoi, parce que boo xoolee gars yi rap bi tey nu mu demee tey, ku nekk tey da ngay représenter sa koñ, ku nekk da ngay représenter tey sa dëkk, tu vois. Te ñun ñii lu ñu am waa Podor lu ñu am, ku représente Podor lu ñu am, ku représente zone nord lu ñu am. Donc ñoom bu ñu génnee dara, ñun war nañ tey fees ci YouTube bi tey dem like, xam nga, abonné seen page, parce que loolu rek la leen mënal. Ñoom ñi di jël seen xaalis di def seen job, xam nga, pour rek pour nous faire plaisir. Ñun tamit aussi war nañ leen dolloo Naar bi war nga ko doloo xormam. Donc loolu rek la ñu indiloon tey. Maa ngi bëggee sama staff technique bi nekk si ginnaaw, bëggee ziare ñëpp, di leen wax ba beneen yoon ak beneen numéro.
Mbaɗen kelle ngara, ñoo ko jëlee fu sori ba fii, mbaɗen kelle ngara.